Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.
Aliou, won terrain na ca.
Allo. Allo. Waaw, ñu ngi ci CEM Babac. Xale yi ñooy seet tey, ñu ngi ci CEM bi, commencé nañu football bi. Attention, góol bi jàpp na bal bi.
Voilà.
Waaw, jox na ko, kan moo yore bal bi? Mu ngay dem ak moom. Attention, yóbbu na bal bi, mu ngay dem ak moom. Attention, mu ngay dem ak bal bi. Moo yore bal bi, kan la? Attention, dóor na ko, centré na bal bi, gardien bi jàpp na bal bi. Numéro 20 bi moo yore bal bi, nangu na ko, jox na ko gardien bi, jàpp na ko. Gardien bi jàpp na bal bi. Ñu sol dossard yi, moo yore bal bi. Mu ngay dem ak moom. Jéem na ko ca tuus ba, dóor na ko, ban numéro moo ko yor? Numéro 43 bi jël na bal bi. Moo yore bal bi, moo koy tuus, numéro 43 bi jox na ko. Numéro ban moo yore bal bi? 32 bi moo yore bal bi, mu ngay dem ak moom. Mu ngay dem ak bal bi, borom dossard bi moo yor bal bi. Numéro vert bi ñoo yore bal bi, ñàkk na ko, ñàkk na bal bi.
Allo, Babda. Ousmane Ngom.
Wala boog.
Na fi'o?
A wat ya. Yala.
Allo, Babda. Na fi'o?
Numéro 30 bi moo yore bal bi, jox na ko arbitre bi. Arbitre bi changé na bal bi, beneen ñëwaat na. Waa dossard yi ñoo yore bal bi, ñu ngay dem ak moom, ñàkkaguñ ko. Attention, dóor nañ ko, mbëkk na bal bi, mais oh, bal bi génn na touche. Numéro vert yi ñoo yore bal bi, touche nañ ko, dossard yi vert yi. Attention, numéro vert yi, numéro vert yi ñoo yore bal bi, dóor na ko ci milieu du terrain bi. Am na ku ko jox. Attention, mu ngay dem ak bal bi. Numéro 14 bi moo yore bal bi, ñàkk na bal bi. Waaw, waa numéro vert yi ñu ngay dem ak bal bi. Attention, ñàkk nañ ko, ñàkk nañ bal bi. Ñu ngay dem. Numéro vert yi, dossard yi ñoo yore bal bi, ñu ngay dem ak moom, centré na ko ca fond ba. Daw na, ñàkkagul bal bi, waaye dóor na ko, kan moo ko yore? Numéro 9 bi moo yore bal bi. Attention, numéro 9 bi moo yore bal bi. Jox na ko, kan moo ko? Touche. Arbitre tiré na touche. Kon affaire baa ngi xewe fii ci CEM Babac.
Touche numéro Dossard yi ñoo génnewaat bal bi noonu. Mu nekk tey fête bu mag, ñu ciy invité ay autorités yu bari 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 fii ci CEM Babac. Attention, Dossard yi ñoo yore bal bi, ñàkk nañ ko, numéro 41 bi ñàkk na bal bi. Attention, waa Dossard yi, numéro 46 moo yore bal bi noonu, ñàkk nañ ko. Attention, touche, arbitre tiré na touche. Kon fii naru yomb tey, Babac ne dort pas. Waaw, touche, numéro 5 bi moo war a touche bal bi. Numéro 5 bi, Thiat, moo war a touche bal bi. Touche na ko, dóor na ko. Baye Sall moo yore bal bi, ñàkk na ko ak kan? Attention, dóor na yaa bal bi, dóoraat nañ bal bi, waaye bal baa ngi wundeelu ci biir terrain bi. Bal baa ngi wundeelu fii ci biir terrain bi. Bon, arbitre tiré wul, mu ngay dem ak moom. Numéro 11 bi moo dóor bal bi, Sëñ Fallou. Attention, ñu ngay dem, waa Dossard bi ñu ngay dem ak bal bi. Attention, yóbbu nañ ko ca booba. Ñàkkagu ko, mu ngay dem. Ñàkk na bal bi, ñàkk na bal bi. Numéro 9 bi moo yore bal bi. Défenseur bi dóor na ko, génn na, dugg na ci biir. Attention. Waaw, Dossard yi, waa Dossard yi ñoo yore bal bi, ñu ngay dem ak moom ca camp ya. Waa Dossard yi yore bal bi, attention, ñu ngay dem ak bal bi. Ñàkk ko, dem na, dem na. Waaw, waa Dossard yi am nañ coup franc. Li nar a yomb tey. Tey fii dafa nar a xumb. Coup franc bu mag a mag a mag a mag am na fii ci diwaanu CEM Babac, muy li nga xamante ne nag soo amee rek mooy jàmm. Xale yaa ngi fii war a dóor coup franc yi, waa Dossard yi ñoo war a dóor coup franc bi. Waaw, gardien bi taxaw na. Gardien bi taxaw na, xale yëpp ñu ngay daw ca camp ya di xool ndax dañ koy dugal wala dañ koy raté. Ñu ngi xool ndax dañ koy dugal wala dañ koy raté. Raté na bal bi. Bal bi duggul de, bal bi duggul de, duggul. Dafa leen a raté, ba jox benn ak balal. Penalty marqué arrêté am. Te tamit taw bi baawat. Waa, ñu gërëm Pape Malick Sène bu baax a baax a baax ak ki nga xamante ne mooy tonton Ousmane Ndione mi nga xamante ne moo ko fi teewal. Ñu ngi koy gërëm di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy xamal ne maanaam waa Diobass Académie kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax. Waaw, tonton Thierno Faye, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Mu nekk bu baax itam sa présence bi fii nga xamante ne mooy ci CEM bi ak ci fête bi, ñu ngi lay gërëm di la jaajëfal. Waaw, grand Kara Sène, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, bu bàyyi itte bi yëpp taal moto Jakartaam ñëw fii fekkee bés bi. Ñu ngi lay gërëm di la jaajëfal, grand frère. Waaw, grand Thiémokho Sène bàyyi na machine am tailleuram li nga xamante ne nag mooy finalu xale yi, nekk fête bu mag a mag a mag a mag, ñu koy fête fii ci CEM bi. Thiémokho, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, merci beaucoup. Waaw, Pierre Youm, président ASC Ndiol Diobass, Pierre Youm, waa Diobass Académie ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Nee nañu gis nañ sa taxawaay ci Diobass Académie. Nee nañu seen xol yi fees nañ dell, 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 dell. Mënuñ laa gërëm. Ñoom wax nañu ne bàyyi nañ la ak Yàlla, yal na la Yàlla fay sa xol. Vraiment ñoom André Ñoxor, ñoom Daouda Sène ak ñoom Jibi, ñëpp daal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbir mi, nee nañ ñu amuñu sa fay. Ñu ngi lay gërëm di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, monsieur Youm. Merci beaucoup, kontaan nañ ci yow. Borom baax nga, yal na la Yàlla fay sa xol. Waaw, ñu demaat ci match bi parce que xale yi jamono ji seen yaram yi tàng nañ lool.
Waaw, bal bi touche la, o balol watan touche. Bu ñu waxee tuuti olof, wax tuuti séeréer, ñu ngay dem te kaɗa numéro 9 ne xawan balol. Yo dossard ke kawno a kinando balol took asamaan ne, o balol lay took asamaan ne a kaɗan. Yo dossard vert ke di kaw yo balol a watnano touche ke Djiby touche ne. Tuutaan o ɓekuna kawasa orange o di touche balol a cooɗin o ɓekuna kawasa vert o way kaɗa kam kaak ke way kaɗa numéro no dossard ne kaw balol a ñakaan. Attention, a kawin goal ne, goal ne jangan balol. O balol lay kaɗa a xawan kam terrain. Numéro 30 ne kaw balol o xay kaɗa fo ten a cooɗaan yaal dossard ne, a kaɗan fo ten yaal dossard vert ne oy a ɗalan balol, a ɗalan balol, yaal dossard vert ne ɗalan balol a matta. Kon o balol ka orti gardien cooɗin tin o xay ŋasooxu balol, gardien ne xay ŋasooxu balol xawan ɓayol tin a kinaan a ɓekan balol a cooɗaan numéro 44 ne, numéro 9 ne kaw balol mene. Waaye nak o balol tuusan, o balol tuusan, yo dossard ne tuus yo balol a ƴulkandaan a xawat nan balol yo vert ke kawano way kaɗa fo ten a ñakando balol yo dossard ke jangatano a xawando balol numéro 43 na rata balol a xawaan a cooɗaan gardien in a kawan ɓayol a cooɗaan gardien a xawan yaal dossard ne jagat balol kinan cafal tin took hoore tin a mbukaan Caatu kaw balol a xawaan a ñakaan Caat a ñakan balol. Baye Zal oxay kaɗa fo balol kam kaak ke. Baye Zal Dieng oxay kaɗa fo balol took kaak ke a ñakan balol, a ñakan balol. Waaw, we dossard ke, we dossard ke kaw balol way kaɗa fo ten a ñakano a jagatnaan a xijrano ba jagatnaan biir terrain oxay kaɗa fo ten yaal dossard ne xay kaɗa fo ten a xawrano balol, a xawrano oxay kaɗa fo balol a kaɗan fo ten waaye a ñakan balol a cooɗatan yaal dossard ne a kaɗan fo ten a cooɗin ɗik ke fog yooyu xijrayo balol a ñakano numéro jangan numéro 9 ne kaw balol oxay kaɗa fo ten a mutan ñako balol yaal numéro 9 ne ñakan balol yaal dossard ne wa xijrana balol way fo ten. Tribune ne content bu baax a baax. Diobass Académie di organiser yo meke kam Babac way kaɗa fo ten a roknan, a roknan balol kam kaak ke we fo xatana a content no Baye Zal, a roknan Baye Zal Dieng rokni balol. Diggante juuma mene parce que Djiby saxi terrain. Rek ba demaat.
Say ñoxor kontaan naa say doom yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Bal bi corner la, ñu ngay dem ak moom. Gardien bi taxaw na, waaye daal jógal gënal kat bu mag.
Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.